Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñu déglu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen baal àq, di leen baalu àq it. Ñu ñëw tey jii ci sunu xadisul yawmi, ci sunu rubrique xadis. Tey jii nag xadis bi nga xam ne moom lañ bokk indaale, ñoo ngi ko jëlee ci Saxiixul Muslim, ki nga xam ne moo ko solo jëlee ko ci yonent bi di Abi Hurayra, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Mu ne sunu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na chaque lundi de ak chaque jeudi, maanaam altine bu nekk ak alxames bu nekk, mooy chaque lundi ak chaque jeudi, suñ borom dina ibbi mbooleemu buntu àjjana yi. Àjjana nag am na lu toll ci juróom-ñetti buntu, maanaam huit porte àjjana am na ko. Mu ne suñu yonent bi nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, chaque jeudi ak chaque lundi suñ borom dina ibbi mbooleemu buntu àjjana yi. Bu ko ibbee ba pare, daal di say tegkat ni mbooleemu mbindeef yi de jéggal naa leen, mbooleemu mbindeef yi jéggal naa leen. Maanaam day mel ne ku convoqué malaaka yi nga xam ne ñoom ñooy bind jëf yu baaxul yi, woo leen ba mu ñëw. Mu ne mbindeef yi de bépp bàkkaar boo xam ne def nañ ko, effacé leen ko. Waaye nag mu ne ba mu des ñaar, suñ borom day jéggal ñépp, mbooleemu mbindeefam yi daf leen di jéggal mbooleemi bàkkaar yi nga xam ne def nañ ko nag, ba mu des ñaar. Sunu xadis bi nag foofu lañ ciy gën a insister, ñaar ñoo ñan la. Kon boo xoolee déggin bi bu baax, mooy suñu borom kat ci semaine bi ñaari yoon, muy lundi ak samedi, dana ibbi porte àjjana yi, xéwal yi di génn. Mu ne sama jaam yi nga xam ne de nekk nañ ci àdduna, muy nit ak jinne, jéggal na ñëpp mboolee mu seeni ñaawteef. Suñu borom mu ne jéggal na leen, waaye it ba mu des ñaar kase. Ñaar ñooyu moo nekkan ba ca njëkk mooy koo xam ne kat ab day bokkaale Yàlla wala ab bokkaalekat la. Bu ñee koo xam ne day bokkaale Yàlla wala koo xam ne ab bokkaalekat la, mooy képp koo xam ne rek dafay jël àqi suñu borom subhanahu wa taala di ko jox leneen wala mu di ko jox ab mbindeef. Bu koy jox ab mbindeef wala mu jox ko leneen rek, kooku boobaa moom du bokk ci njëggal gi nga xam ne moom la suñu borom di jéggale. Te yonent bi it ba ci suñu borom wax na ne képp koo xam ne kat faatuwaale na ak bokkaale, dara mënu laa tee dugg safara, dara mënu laa tee dugg safara. Kon ñu moytu ko loolu bu baax a baax, muy bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla ci gàttal nag, niñ koy comprendre mooy li nga xam ne moom la sunu borom moom, moomal ko boppam, nga jël ko di ko jox ab mbindeef wala nga jox ko di ko jox leneen. Loolu boo ko xasee ba def rek, yóbboo ko tub ko bu baax, sinon boo faatuwaale ak moom, sunu borom dina lakk-lakk gu méttee méttee méttee, dina tàbbal fi nga xam ne moo nekk safara su tàng loolu sax. Waaw, kon kooku daal mooy nekk ki nga xam ne njëggal gii suñ borom di wax moom bokk ci, moom duñ ko jéggal chaque jeudi ak chaque lundi. Keneen ki ci toppaat nag mooy ñaar ñu xuloo. Ñaar ñu xuloo, suñ borom bu wooyee malaaka ba mu ñëw, mu ne jéggalal ñépp, daf naan kii di bokkaale bu ko ci boole, waaye it ñaar ñee xuloo, ñaar ñee xuloo, moo xam dañoo tooñam tooñu waaye dañoo xuloo, suñ borom mu ne seeni jëf bàyyi leen ko foofu, ñoom bàyyi leen seen dossier mu intact. Waaw, bu ko kenn laal, nañ leen bàyyi noonu seen dossier ñoom ñaar bañ juboo, buñ jubooyee ñu soog a laal li nga xam ne moo nekk seen dossier. Kon bu ñu waxee fii nag, liñ ci gën a jublu ci xuloo bi mooy xuloo xuloo goo xam ne dara tënk ko lu dul ay intérêt àdduna. Waaye ki nga xam ne danga xaw a jàppante moom, te li nga jàppante moom ci mbirum diine la, muy saboote ca diine wala muy dugg ci sa mbir yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla ay sunna la, mu ñu am nu mu ciy doxalee ak yow, nga mere ko ca, boobaa yow li nga def sax nag lu baax la, li nga def lu baax na. Waaye ki nga xam ne nag moom lu dara lu dul intérêt personnel u àdduna yi, intérêt àdduna yi nii kese, nga xuloo ca ak moom, tongoo ca ak moom ci wax yu sew, boobaa sunu borom kat buy jéggale chaque jeudi ak chaque lundi ci biir semaine bi, yow boobaa yow moom doo ci bokk.
Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ñu moytandiku bu baax li nga xam ne moom moo nekk bokkaale, waaye moytandiku bu baax it ay tongoo ak ay xuloo, ay tongoo ak ay xuloo, surtout sunu mbokk yi jigéen ñi ñoom itam nga xam ne yooyu moom dañ ci gaaw lool sax. 1 2 3 nga dégg ne xuloo nañ fii, dugg nañ ci lii, loolu nañ ko moytandiku bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne jotee nga ak moom, demal nga fexee siq jàmm ak moom, nga fexee juboo ak moom, ndax loolu kat mooy li gën. Nga xam ne suñu borom buy jéggale kat nga bokk ci ñi nga xam ne moom lay jéggal. Li moo nekk xadis bi nga xam ne indi loolu la ñun ko, ñoo ngi jéggalu ci kàddu yu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala.